Daanaka 2 waxtu ñu di ko doon seet, di ab gendarme boo xamante ne nag day monter garde fi nga xamante ne moom mooy teenab gaz bi nga xamante ne lu toll ci ñaari ay ñu toll ci weer ngi ni daanaka muy tàkk, kenn mënu koo fay. Moo amee nag fii ci Ngajaga, ci dëkk bu ñuy wax Jëlëg Pël. Fii nga xamante ne fii la teen bi tàkke de, dañ foo gasoon nag ak pax mu rëy rëy, def fam ndox ngir nag ndox moomee ñu mën koo jël di ko nag dooleel ngir mën a fay li nga xamante ne moom mooy teenu gaz bi. Waaye nag ki nga xamante ne moom mooy gendarme bi, bi mu ci duggee, daanaka def nañu 2 waxtu sapeur pompier di ko wër, mënuñoo fexe ba tekk gët. Ci mujjantal gi sax, bi ñu ko génnee, daanaka dafa ñàkk bakkanam. Di ab teen boo xamante ne di ab mbànn moo xamante ne dañ koo gasoon mu toll ci 3 mètre ak genn wàll. Bi ñu génnee néew bi de, dañu ko yóbbu ci hôpital moom Abdou, ci morgue hôpital moom Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawan. Waaye nag askan wi nga xamante ni ñoo yeewoo ci diggante Ngajaga, Jëlëg Pëlëg, Jëlëg Wolof, bi ñu déggee xabaar bi, ñëpp fëx dem ci bërëb ba. Waaye nag takk der yi daanaka dañ ko wërngal, kenn du jege, ngir nag fexe ba askan wi duñu ko mën a jege ngir seen kaaraange. Après presque deux tours d'horloge de recherche, le gendarme en faction a finalement rendu l'âme. Il s'agit d'un accident qui s'est produit à Ngadiaga, précisément dans le village de Djeleuk Peul, où se trouve le puits de gaz en flammes depuis plusieurs semaines. Un gendarme qui montait la garde est tombé dans le bassin de rétention d'eau d'une profondeur de 3,50 m, un bassin aménagé sur les lieux pour les besoins de l'extinction du puits en flammes. Les sapeurs-pompiers ont fait presque 2 heures de temps à sa recherche, mais en vain, le concerné est décédé. Le corps sans vie a été déposé à la morgue de l'hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh de Tivaouane. Aussitôt informé, les populations de Ngadiaga, Djeleuk Peul, Djeleuk Wolof sont sorties en masse pour soutenir les hommes en bleu. Mais un important dispositif a été mis en place pour sécuriser les lieux de l'accident. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ak li dal léegi ci sunu poy nopp, muy takk der bu daanu foofa ca Ngajaga, ci mpax munu fa gasoon ngir di fa taataan ndox wunu waroon a fayee taal wa tàkkoon foofe ba ñaari faatoon ay bés yële. Genn doomu pa Amérique, muy pax moo xam ne dañu woon dañ ko doon yaatal ak yëddu ngir di ci ngaccub gaas. Ñu daal di ci ànd ak Cheikh Anta Diop. Saa si tamit ma nga ca bërëb ba ngir mu indi ci faram-fàcce. Cheikh Anta, noo ngi laa nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, Alaaji Malal Junior.
Ndax mën ngaa yàkkali xabaar woowu nu junj léegi?
Waaw, ni nga ko waxee noonu la, am pax moo xamante ne nag ñi ngi ko gasoon nag, daanaka pax moomu ak de gaz bi nga xamante ne mi nga tàkk nag lu mat ay semaine ngi nii. Daanaka pax moomu nag dañu ko duyoon ndox ba mu fees dell ngir nag ñu mën di roote ci pax moomu ngir mën di fay lakk gi. Waaye nag ab takk der nag moom moo surux ci biir, ba tax na daal lu toll ci ñetti daanaka benn waxtu ñi ngi sapeur pompier yi ak takk der yëpp ngi fii, daanaka mënuñoo fexe nag ba génne ko. Loolu nag mu nekk mbir moo xamante daal mu doy waar. Maire Notto Gouye Diama sax di Maguette Ndiaye mi nga xamante ne dikkoon na ci bërëb bi sax, daanaka dañ koo wax daal mu jóge foofu, ba tax na jamono yi secteur bi yëpp dañu ko encercler ngir nag xool nag naka la ñu mën a génne ki nga xam ne moom mooy takk der bi surux ci biir. Waaye liñ ci mën a jàpp daal, waxtu yi mi nga xamante ne mi ngi ci biir ndox mi yàgg na lool, ñu ci bëri tiit nañu daal, xañ na mu ñàkk bakkanam, waaye dara leeragu ci. Lépp loo xamante daal màcc na ci dañ ko maanaam àggee. Waaye nag lii ab teen la boo xamante ne daal maanaam pax la moo xamante ne daanaka am na profondeur 3 mètre ak genn wàll, dañ ko soloon ndox nag ba mu fees dell. Loolu nag gis nañ ne pax moomu nag soriwul nag teen bi, soriwul aussi kër yi nga xamante ne moom mooy Jëlëg Pël, ndaxte mbir mi dañ naan Ngajaga, waaye ci village Jëlëg Pël la amee. Foofu nag la teen bi di tàkke. Waaye daal liñ ci mën a jàpp daal moom mooy jamono yi sapeur pompier yi ñi ngi fi lu toll nag ci waxtu daal, ñi ngi fi mu génn ki nga xamante ne moom moo surux di ab takk der bu doon garde foofu. Waaye nag mbir mi daal, lépp loo xamante ne daal nekk ci màcc, incha Allah dinañ ko mën a àggee.
Aleykum mbokk internet wu Thiès Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal saa su nekk ci ànd bi ngeen ànd ak ñun fii ci Thiès Info, seen site de référence. Ni ma koy waxee saa su nekk, di leen wax rek bu leen fàtte benn yoon abonné wu ci li nga xamante ne moo di site bi, waaye itam activer seen cloche de notification. Su ko defee rek vidéo bu bees bu duggee ngeen mën cee jot. Ñu dellu si ak yéen ci li nga xamante ne moo di seen émission Tendance du net. Tendance du net, comme ni ngeen ko xamee, saa su nekk ñu indi leen lépp li nga xamante ne mooy xibaar bu gën a fës ci biir internet bi, fas yéene leen ko juktil, ñu waxtaanee ko fii ci biir émission Tendance du net. Du ma def lu dul rek ñëw wax leen li nga xamante ni moo ci gën a fës. Ñu dooree ko ak li nga xamante ni moo di nouvelle mesure yu bees yi nga xamante ni ministre de l'Intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diome moom jël na ko niki démb rek ci guddi fële ca RTS, jëm ci li nga xamante ni moo di couvre-feu bi ci région bu Dakar ak Thiès. Dinañ ci ñëw ci ni mu gën a yaatu.
Buñ ca jógee, ki nga xamante ni moo di première dame bu Sénégal, Marième Faye Sall, moom itam démb def na interview bu njëkkam fële ca RTS, génn nag def sortie, wax ci lu bëree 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 bëri, muy lu kenn xaarul woon. Dinañ ci dikk ci biir li nga xamante ni moo di xibaar yi ci nu mu gën a yaatoo. Ki nga xamante ni moo di Diary Sow, yaakaar naa kenn du waxati ay mbiram, moom mi nga xamante ni jamono ji dafa mër, dafa réer mër ay mbokkam, ñu koy wër gisuñu ko. Ñi nga xamante ni moo di ay enquête bi nag li mu révélé ci bu ñu sukkandikoo ci benn journaliste bu nekk fële ca Jeune Afrique, ñu koy wax Mehdi Ba, moom xam ne na Diary Sow jamono ji nag moom dafa fa mu dem moo fa tee boppam, niñ ko mën a waxee. Donc moom moo figeel boppam. Dinañ ci dellu si ci ni mu gën a yaatu. Fële ca Kaolack, bu ngeen fàttalikoo ay jamono, kii di Mohamed Cissé, di américain nga xamante ni moom Medina Baye la fekk baax, dañ ko faatoon. Ki ko faat nag jamono ji jàpp nañ ko, teg nañ ko loxo. Niñ ko jàppee ak la mu nekkoon di def ak yëpp, dinañ ci dikk ak yéen ci seen émission Tendance du Net. Buñ ca jógee, kii di Cheikh Sarr, di animateur boobu nekk fële Sen TV, moom mi ngi tontu ki nga xamante ni moo di Fou Malade, ndax Fou Malade dafa génnoon wax ni ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye moom mënul fay sax ñi muy liggéey, ñi koy liggéeyal, donc bay fay ki nga xamante ni moo di policier boobu ñu rajee woon, Pape Boubou Diallo. Moom Cheikh Sarr mer na bu futu, génn tontu ci loolu noonu. Dinañ ci ñëw ci ni mu gën a yaatu. Ki nga xamante ni moo di Ndeye Khady, Ndeye Khady ku ne xam ko, mu nekk théâtre kat bu mag a mag ci loolu ñu tuddee Daaray Kocc ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moom mi ngi dellu si li nga xamante ni moo di AVC bi nga xamante ni daf ko daloon, mu nekk lu ko marqué bu baax a baax a baax a baax. Dellu si na ci ni mu gën a yaatoo, dinañ ci dikk ak yéen ci ni mu gën a yaatoo. Kon nag mbokk yi, tënku xibaar yaa ngoog, ma dikk ak yéen ci faram fàcce gi. Di leen nuyuwaat bu baax a baax, waaye rek di leen fàttali abonnement bi ci li nga xamante ni moo di Thiès Info, bu leen ko fàtte, waaye itam activer seen cloche de notification, su ko defee vidéo bu bees rek bu génn, yéen a ci njëkk a jot. Seen émission Tendance du Net, mercredi 20 janvier, ñu dikk ak yéen rek ci li nga xamante ni moo di xibaar yi gën a fës ci li nga xamante ni moo di internet bi. Ni ma leen ko waxee woon ca njëlbéen ga, ki nga xamante ni moo di ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome, ni ki dem mu ngi woon ca kër gee di RTS ngir wax ci li nga xamante ni moo di mesure yu bees yi ñu teg jëmale ci couvre-feu bi ci région bu Dakar ak Thiès. Xamle na ni couvre-feu boobu dañ koy dàbbaliwaat ci 8 fan, maanaam 8 jours yoo xamante ni day continuer. Loolee nag li ko sabab mooy li nga xamante ni mooy promulgation loi boobu nga xamante ni ñee féetee ca pencum ndawi réew ma di député yi voté la nañ ko ki nga xamante ni moo di président de la République Macky Sall, nga xamante ni couvre-feu boobu bu ko neexee jox nañ ko sañ-sañ mu prolongé ko ci benn weer benn yoon. Donc moom Antoine Félix Diome loolu la génnoon di wax ni ngi démb fële ca RTS, di wax ni gouverneur région bu Dakar ak Thiès dinañ génne ay communiqué wax ci loole, te yaakaar tey jii sax ñoom def nañ ko. Loi bi tamit, ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi promulgué na ko ba jamono ji couvre-feu boobu day continuer ci diiru 8 fan ci région bu Dakar kon ak Thiès. Leneen ci bile émission Tendance du Net, mbokk yi, muy sortie ki nga xamante ni moo di première dame bu Sénégal di Marième Faye Sall. Moom nag ni ki démb génnoon na fële ca RTS def interview bam bu njëkk, jàkkaarloo ak journaliste bi ñu duppee Seynabou Diop Sow. Moom taskatu xibaar boobee nag, Seynabou Diop Sow, gannaaw bu mu dalalee ki nga xamante ni moo di Marième Faye Sall foofee ca biir këram, sekk nañ fa waxtaan wu yaatu lool lool, mu nekk sax interview boo xamante ni ñu bëri xaaruñu ko woon. Moom nag ki nga xamante ni moo di Marième Faye Sall mi ngi wax ci biir interview boobee jëmale ci li nga xamante ni moo di fondation boobu di Servir le Sénégal, di wax ni rek dafa am ay nit ñoo xamante ni dañuy jug dem ci askan wi di leen wax ni ñoom mën nañoo jël seen dossier jox ko ki nga xamante ni moo di Marième Faye Sall ngir mu jàppale leen. Mu doon leeral rek ne moom kenn ko jox dossier wala nga koy jottali. Dem na sax bay xam ne ni nga taseeg moom ci mbedd mi, jox ko li nga xamante ni moo sa dossier wala nga tiis ko sa soxla, mu fajal la ko wala mu jottali ko président moo gën a yomb. Moom nag Marième Faye Sall ba tey ñëw na ci mbir miñ ko doon waxal, ndax journaliste bi mi ngi koy laaj naan ko ñu ngi la fi doon waxal jamono ji ni kenn gisu la, kenn déggul la, dem nañ bay wax ni sax dangaa tukki, daa am fuñ la tee ndax rek dangaa xaw a jagadi. Moom sax Marième Faye Sall mu ni ko bu rafetal wax ji, dañ ni dama dof, loolu lañ doon wax, waaye mbir moomee ni ngeen ko yëgee noonu laa ko yëgee. Sénégalais nag ku ci nekk da ngaa yor salaamañ rek di wax, waaye moom nee na demul dikkul, mi ngi toog ci li nga xamante ni moo di këram, moom Marième Faye Sall. Marième Faye Sall itam xamle na ni nit ñu bari gis nañ leen ñu ubbi ay compte Facebook yi ci turam, muy xamle rek yooyu lay compte du benn yoon. Moom nag xamle na ni dëgg la ni nit da ngay am ay soppe, te xam naa ñu ci bari ci ñooñu itam ay Soppeel lañu, moo tax ñu ubbi compte Facebook yooyu di ko accompagner, di ko manifester li nga xamante ni moo di seen bëgg jëmale ci moom. Waaye nag ci wetu loolu dafa am ñoo ci xam ne ay defkatu ñaawteef lañ, ndax dañu ubbi compte Facebook yooyu dem ci Sénégalais di leen laaj li nga xamante ni moo di xaalis wala yu ni mel, di mbubboo ay tur yoo xamante ni moom première dame nee na yéegu ca takku ca. Moom nag mi ngi xam ne ni sax joxe na ordre ngir compte Facebook yooyu yépp, muy ñi ko doon bëgg ak ñi koy sopp, ñu jaar di koy tëj ràpp, ndax nee na bëggul benn problème. Moom fondation bi mu yor di fondation Servir le Sénégal da ko fay taxawul ngir dimbali ñi nga xamante ne moo di néew di doole. Waaye sénégalais ku ci am sa soxla rek, boo ko indee foofu ca fondation ba, dugal fa sa lettre, moom bis buñ ci jotee dina ko def soxlaam, daal di taxaw jàppale leen bu baax a baax a baax. Yéen nag ci li nga xamante ni moo di seen question du jour, seen émission Tendance du net, ni ngeen ko xamee saa su nekk day am question du jour. Question du jour bi yéen a ko moom, mbokk internet yi. Ma bëgg rek ngeen tontul ma ci commentaire yi. Ku ci tontu nag di nga am neexal bu neex a neex, neexal bu duuna duuna duun. Question tay bi nag question bu yomb laa ko def, ah dama ko woyofal ba mu woyof. Question tay bi nag, mbokk internet yi, lii la: couvre-feu bi dañ ko prolongé waat pour 8 fan. May laaj ci diggante ñaari région, may laaj ban région la ak ban région. Dama leen di proposer trois réponses, ngeen choisir ci benn, wax ma entre Saint-Louis ak Fatick, Kaolack ak Touba wala Dakar ak Thiès. Trois réponses yi mi ngi noonu, benn ngeen ci choisir bu baax, ngeen bindal ma ko en commentaire. Couvre-feu bi dañ ko prolongé pour 8 jours ci ñaari région. Ma bëgg ngeen wax ma ban mooy bonne réponse bi entre Saint-Louis ak Fatick, Kaolack ak Touba wala Dakar ak Thiès. Buñ jógee ci ki nga xamante ni moo di Marième Faye Sall ak interview boobee, dañuy wax ci mbirum ki nga xamante ni moo di Diary Sow. Ni ma leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, ki nga xamante ni moo di journaliste bi, taskatu xibaar boobee nekk ci Jeune Afrique di Mehdi Ba, moom nee na am nañ ay enquête, source yu leer, source yu fiable ci police française yu leen wax ni ki nga xamante ni moo di Diary Sow, ñoom localisé nañ ko et que jamono ji fu mu nekk rek moom moo fa bàyyi boppam. Ci mbirum Diary Sow moomee sax, ki nga xamante ni moo di Moïse Sarr, ginnaaw buñ ko dalalee ci ab émission fële ca i rajo, moom mi ngi xam ne ni Diary Sow bourse bi mu doon percevoir ginnaaw bi mu nekkee foofee ca réewum Tugal ba tey ji mi ngi toll ci somme boo xamante ni 430 000 francs CFA la yoo xamante ni da ko doon jot par weer. Buñ jógee ci mbirum Diary Sow moomee, ñu wax ci li fi xewoon fële ca Medina Baye ay fan yu ñu génn, nga xamante ni kii di Mohamed Cissé, nekk xale bu ndaw, amoon rek lu toll ci 18 at, ginnaaw ba ab cambriolage amee seen kër, moom ak papaam, dafa mujjee ñàkk ki li nga xamante ni moo di bakkanam. Moom nag nga xam ne américain la, waaye Medina Baye fa lañ fekk baax. Ki def loolee nag moom, police jamono ji teg na ko loxo. Mi ngi wuyoo rek ci turu li nga xamante ni moo di Amadelka. Moom Amadelka moomee ab chef de gang la ci nuñ ko mën a waxee, ndax di nekkul opération bu njëkk. Moom spécialiste la ci li nga xamante ni moo di braquage, waaye itam doon rey ay doomu aadama. Moom mais moo faat bakkanu ki nga xamante ni moo di Mohamed Cissé. Moom nag ginnaaw bi ko police tegee loxo, ñu ngi ko fekk fa nga xamante ni ci àll bala, ndax moom daawul dëkk ci ay kër, ci àll bala daan dëkk. Foofu la daan nekk li nga xamante ni muy jur yi nga xamante ni sax daf leen daan sàcc, lu ci mel ni ay nag waaye itam ay xar. Foofu la daan def rek ak campement am, nekk fa bu guddi gi jotee. Moom nag biñ koy jàpp, ñu ngi ko fekk ak ay xaatim yu bëree bëri yu mu yor. Bokk na ci benn gilet boo xamante ni ay xaatim lañ ci def ba mu fees, waaye itam li nga xamante ni moo di ay bal ak benn fusil, benn pistolet. Moom nag loolu nga xamante ne mooy xaatim yooyu yëpp mu làmboo woon, teewul li nga xamante ne moo di police teg ko loxo. Moom Amadelka jamono ji mi ngi ci loxol yoon. Buñ fa jógee, ñu wax ci mbirum Cheikh Sarr. Cheikh Sarr di animateur foofee ca Sen TV, nga xamante ni mooy tontu ki nga xamante ni mooy Fou Malade. Fou Malade nag dafa génn wax ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany mënul fay sax ñi koy liggéeyal, waxatuma la ak mu naan dañuy jël employé ki nga xamante ni moo di policier boobu ñu fi rajee woon di Pape Boubou Diallo. Loolee nag merloo bu baax a baax ki nga xamante ni moo di Cheikh Sarr, moom nga xam ni ca kër googee Bougane moom fa lay liggéeyee. Moom génn na tontu ki nga xamante ni moo di Fou Malade, di xam ne rek koo xamante ni du sa morom, waaye itam du sa moroomu wayjur, teg ay société yu baree bari di ci fay ay doomu aadama yu bari ñu ci liggéey.
Yow nga jóg naan mënul sax fay ay employé am, da ngay wax lu la neex. Moom sax Cheikh Sarr mi ngi xam ne ni ki nga xamante ni moo di Fou Malade moom amul sax ab mayga, kon warul toog foofu di wax lu ko neex, ndax ñoom ñi nga xamante ni ñooy liggéeyee foofee ca Sen TV ñu ngi leen di fay bu baax a baax liñ leen war a fay. Buñ jógee ci mbir moomee, dañuy rek jàll ci ki nga xamante ni moo di Ndeye Khady. Ni ma leen ko waxoon, Ndeye Khady di théâtre kat bu mag boobu, yaakaar naa ku ne xam na ko, kenn dootu ko présenté. Moom nag mu ngi dellu si ci benn xew-xew boo xamante ni daf ko marqué bu baax a baax a baax ci àddinaam, muy AVC bu mu defoon. AVC boobee nag mu ngi wax xam ni 19 ci weerum août ci atum 2012, nee na du ko mës a fàtte ci giiru dundam, ndax dafa nekkoon rek ci li nga xamante ni moo di ay toilette am di sangu, naka noonu la ko daanu dikkal. Waaye nag heureusement moom ba mu amee xel ba woote yuuxu si, naka noonu la ay dëkkandoom ñëw daal di fekk si ko si kër gi. Ba ñu ñëw nag fekk nañ daanaka nga xamante ni commencé naa paralysé, waaye gémmiñ ga rek demee boor. Ci noonu nag la ñu ubbi téléphone am, fekk fa numéro ki nga xamante ni moo di magam bu tudd Binta. Ci naka noonu lañ ci wootee rek balaa kooku di ñëw di ko yóbbu hôpital. Ci noonu lañ ko xam ne ni kii dafa am AVC, te bu teerlu woon a ñëw hôpital maara day taale, kon kenn waxatu ko. Moom Ndeye Khady nag xamle na ni loolu dootu ko fàtte mukk mukk ci li nga xamante ni moo di giiru dundam. Buñ jógee ci loolu, dañuy wax ci 1 milliard ci ay faux billets yoo xamante ni nii rek jàpp nañ ko, muy ab gang boo xamante ni ko ko jiite ivoirien la, waaye itam am na ay sénégalais waaye ay mauritanien. Loolee nag mu ngi xewee ca fële ca Mamel, ca cité bu ñuy wax cité Mbacke yu fay. Ñoom nag teg nañ leen loxo, jàpp leen ak li nga xamante ni mooy di 1 milliard ci suñuy koppar ci faux billets. Bañ leen jàppee nag, kër ga ñu nekkoon fekk nañ fa li nga xamante ni moo di ay machines yuy defar faux billets, waaye itam ay ciseaux, ay gants, waaye itam ay séchoir, lépp loo xamante ni rek dafa jëm ci defar wàllum faux billet lañ leen fekkee foofee. Jamono ji nag ñu ngi ci loxol yoon, ñuy xaar rek enquête bi fu muy mujjee ak daan yi leen war a teg. Buñ jógee ci loolu, ñu wax ci leneen, muy campagne collecte de fonds bi nga xamante ni moom moo fi amoon, jëmale ko ci nga xamante ni mooy Pape Boubou Diallo. Pape Boubou Diallo di takk-der boobu nga xamante ni dañ ko rajee woon ci police, ndax rek dafa sukkoon jébbalu ci kanamu sëñ Modou Kara Mbacké, fekk mi ngi sol li nga xamante ni moo di tenue liggéeyukaayam, di tenue police. Ñii di murid yi nag lancé woon campagne de collecte de fonds ci li nga xamante ni moo di Facebook bi, ba mu am ci ay millions millions yu bari, am ci itam ay terrain. Dafa mel ni nag mbir moomee du ñëpp la neex ci biir communauté mouride bi, wala boog du ñëpp la neex fële ca Touba, ndax ki nga xamante ni moo di Serigne Xaasim Mbacke, di rek sët ci ki nga xamante ni moo di Serigne Bassirou Mbacke, moom génn na wax ci mbir moomee, di xam ne rek ñëpp ñi nga xamante ni participé nañ ci campagne collecte de fonds boobu, ñoom li ñuy def ngistal la, waaye itam ay naafeq lañ. Moom mi ngi dem sax bay xam ne ni loolu bokkul ci yoonu murit, waaye bokkul itam ci ndigalu Serigne Touba. Seen émission Tendance du Net tey fii lay yem ak yéen, jox leen dig daje rek samedi incha Allah ci beneen émission Tendance du Net. Waaw, daje yi noonu lay nekk saa su nekk mercredi ak samedi, ñu indi leen seen émission Tendance du Net. Waaye di leen fàttali aussi, bu leen fàttee abonné wu ci li nga xamante ni moo di Thiès Info, seen site de référence, waaye activé itam seen cloche de notification boobu. Su ko defee vidéo bu bees bu ñëw rek, yéen a koy njëkk a gis. Jaajëf, ba beneen incha Allah.